Bismillah, innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Bismillahi samiil alim. Mbokk yi, kon tey ñëwaat ak yéen ci secret asraar bu am solo, muy képp koo xamante ni danga am mbokk muy sàcc, wala sa doom di sàcc, wala sa rakk, wala sa jegeñaale, da nga bëgg mu bàyyi ko lool. Secret bii de boo ko defee dana ko bàyyi insha allahu taala. Gannaaw loolu, abonné ci chaîne bi, yow mi nga xam ne yaa ngi koy doog di lire, te aimé ko te partage ko, ndax lépp lu ñu dugal nga jot si, te loolu it mooy jàpp ci chaîne bi ala kulli haal. Bu ko defee secret bi, da ngay bind suratu Xuraysh, mooy li ilaafi Xuraysin li laafi am ba mu jeex, te benn benn araf du ci gëmm, maanaam mu leer nañ. Léegi nag bind bi bu leeree jarul muy rafet, waaye na leer ba nga xamante ni na araf yëpp xool. Soo amee it lu la ci lënt wala looy laajte, mën nga ñëw jokk ci numéro boobu ci WhatsApp bi. Lépp lu mën di doon dinañ la ko leeral. Bu dee gént ngay laaj it kazalika. Léegi nag boo defee noonu ba pare, da ngay ut tàggum ramatu. Vidéo bi di ñëw nag ci képp koo xamante ni danga am sa partenaire, sa jëkkër wala sa soxna, ngeen dëkk di xuloo te nga bëgg loolu jeex, ci loolu laay wax. Kon ñu jël si waat bu utee tàggum ramatu. Ramatu mooy picc mi ngeen di gis, picc ma xonq mi. Yenn saay day tàgg ci garab, yenn saay mu tàgg ci kër, ci ay seng wala ci ab ruq. Ngay jël tàggam. Tàggam mi nag boo koy jël dangay fexe ba du laal suuf. Tàggum picc ramatu moo xamante ni laalu suuf ngay jël. Boo ko jëlee, nga jël suratu Xuraysh bi nga xamante ni bindoon nga ko. Bu ko defee moom ngay boole jaxase ko, fexe rek ba mu nekk benn sunguf. Soo fexee ba mu nekk benn sunguf, nga boole lépp tari ci lii laa fi Xuraysin 11 yoon. Boo noppee, ki nga xamante ni mooy jëfandikoo di jël alali jàmbur wala nekk ci jubadi, moom li muy def rek mooy saa su xëyee mu comp ci loola, def ko comme cuuraay, def ko ci ànd di ko suuroo, di ci suuru kanamam ak ay loxoom am mat 3 fan. Incha allahu taala dana ko bàyyi bi iznillahi taala. Lii moom xam naa secret bu ngeen mës a dégg la, ndax xam-xam piir la te jafewut a def, kenn ku nekk mën na kaa defal boppam.